Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabam ak liggéeyaakonam ba. Tey nag nu am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Sunu salaatu tey mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alxalim wa ala alihi wa sahbihi zawi nahji alxawim wa sallim alayhi wa sawi nahji alalim waj'alni bi jaahi za saadatin tastadim. Kon siixa bi lañu ànd ak yéen: allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin alxalim wa ala alihi wa sahbihi zawi nahji alxawim waj'alni bi jaahi za saadatin tastadim. Siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci allahuma, bàkk Yàlla, woo Yàlla, kañ ko, Yàlla mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, ñaan ko mu julli ci Seydina Muhammad, sunu sang, sunu kilifa. Te julli Yàlla mooy yërmandem ju ànd ak màggal ak di tàgg yonante bi ci almalaul a'la. Waaye mu ne kooko mooy sunu sang, mooy sunu kilifa, kooko mooy Muhammadin Halim, mooy Muhammad mi nga xam ne dafa lewet, nga xam ne dafa am maîtrise, su meree dafa mën a téye boppam, dafa mën a gàddu lor, bu jekkoo day jéggale, dafa lewet ci ay noonam, lewet ci xeetam, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne ñoom kat ñooy borom yoon wu jub wa, ñoom day ñi ñooy borom yoon wu jub kocc wa, dox ci sunna, gindee ko ci waxyu, nekk ci yoon wu jub kocc woo xam ni amul dëng-dëng. Waaye wacc ni bi jaaxi nag ma def ci barkeb yonent bi ma nekk za saadatin tasdim, ma nekk borom texe gu sax. Am texe gi nag fii dafa làmbo as-saadatul imaniya, texe gëm Yàlla, dalu xol, am bànneexu topp Yàlla. Waaye làmbo as-saadatu dunyawiya, texe àdduna, barke ci wërsëg, njaboot. Waaye làmbo as-saadatul uxrawiya, texe àlaxira, mucc ci sawara, dugg àjjana, am ngërëmal Yàlla, ak it am bànneexu, am bànneexu xool sunu borom. Yépp ci texeg àlaxira la bokk. Tasadim na mooy lu sax rek, lu continuer, lu du dog ba mukk, waxa bonheur bu sax. Loolu mooy saadatul mustamirra, nga xam ne du jeex ba mukk. Kon méthode siixa bi mi ngi nii, siixa bu am solo la, bu bari njariñ la. Lewet nag jikkoy yonent bi sallallahu alayhi moom la xam ne dafa mën a muñ balaa yi, muñ natt yi, bu jekkoo ay noonam baal leen, yërëm leen. Te ci dundu yonent bi koy xool gis na ci yu bare bare. Keroog fatu Makka, waaw, wane na fa lawet gu mat sëkk sëkk. Kon siixa bi boole na wetal Yàlla, wane cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sàkku xéewal gu sax gu dappatew. Kon siixa bi siixa bu am njariñ la, day tax ñu jéggal say bakkaar, day tax nga am ràmmuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Siixa bi dafa ràññee ko ci ay mbir, bokk na ci mooy dafa indi, dafa ëmb melaw yonent bi nekk lewet, nga xam ne ci turu yonent bi da caa bokk alxalim. Moom nag sifa la wax ne itam sifa bu melaw bu am solo la ci makaarimul axlaaq ci yonent bi ci la bokk. Kon képp kuy sikar siixa bi, faaw su borom def ci yow ak lewet, ubbil la bunti ngërmaane ak buntu yërmaane. Waaye faaw sunu borom defal la texeg àddina ak texeg àllaaxira, te bokk na ci li gën a màgg ci li xaarifiine billaahi di sàkku. Kon képp ku bëgg bonheur, képp ku bëgg texe àddina ak àllaaxira, nay sikkar siixa bi. Day ubbi buntu dal ak dalu xel ak xol, di setal xol ci ëmbëg mbañeel ak stress ak yu demee noonu. Kon siixa bu am solo la, dafay dàq balaa, di xëcc bonheur, di joxe texe goo xam ni amul fu muy àpp. Siixa bi bu jafe-jafe amee, crise amee, surtout crise ci wàllu ruu ak ci wàllu bakkan bu amee, nga di ko sikar, sun borom génn la ci. Kon siixa bu gàtt la bu boole Julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, ñaan tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënees na ko wird suba ngoon bu ci ne 11 yoon, wala suba ngoon 33, wala suba ngoon 66 fois, wala suba ngoon 70, wala suba ngoon 92. Kum neexee di ko liggéey 100 fois, wala nga di ko liggéey 313 wala 1000 yoon. Yooyu yëpp ci ay limam la. Képp ko saxoo daal, Yàlla dana ko wërsëgale ak lawet mu bokk ci jikkoom, wërsëgale ko taxeek àdduna ak alaxira, defal ko wuññil ko ak njàqareem, ubbil ko buntub jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon siixa bi siixatun xadimiya la, kon di joxe bonheur, di tax amuk rammu. Kon mën nañu yem fii beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.